Ba pare man Ousmane Sonko, yow ki la ne ñun mën nañ la ragal, da lay nax de.
Non, mais gis nga may mun a
Ki la gëm loo, gis nga ñun boo ñu étouffé économiquement, on a des moyens pour survivre. Dañuy man chaise bi kenn mënu ma fee tere toog pendant 5 ans. Li ma xalaat dinaa ko wax, li nga wax lu waxu dinaa ko wax, li nga def lu deful dinaa ko wax, waaye tamit li ngeen def lu baax dinaa ko wax.
Mais li ma doon wax.
C'est-à-dire ki la wax ne dañ la ragal wala yow mun nga tax ñu ragal la, kooku dalaa nax.
Ele vai checar.
Non, affirmer rek, bul ma poser question, gars yi dañuy woote waate.
Non, mais xaw ma woon ni nga ragale de.
Man je suis déjà en prison financière, kenn ma ci booleel prison politique.
Man xaw ma woon ni nga xaw ma woon ni nga ragale.
Lu ma mën damay daw. Affirmer rek, waa ji day woote te waa ji daa bëri doole.
Xaw ma woon ni nga xaw ma fii suñu borom rek moo fi nekk.
Waa ji daa bëri doole, daa toog ci bopp réew mi, day woote.
Kenn rek a jar a ragal.
Ma ne waa suñ man gëm naa suñu borom.
Kenn rek a jar a ragal mooy suñu borom ak ki mu ñu wax ni dañ ko ragal.
Ah, man rek non, man ragaluma sax. Nga ne
Suñu borom nee na moom rek moo jar a ragal.
du ragal, damay sàmm sama njaboot.
Ak ki mu wax ni dañ ko ragal mooy ñaar, mooy seytaan, nee na seen noon bu garaaw la, na ngeen ko moytu, na ngeen ko ragal.
Waaw,
Benn bi ci topp mu ni fitna, na ngeen ko ragal.
ma ne ragaluma, damay sàmm sa damaa njaboot, di sàmm sama njaboot, yor kër.
Waaw, dama lay wax. Waaw, dama lay wax, man damay on analyse quand même, may mun a quand même on analyse.
Waaw. Waaw, mais on analyse, mais ne me pose pas la question, parce que dama fiy toog ne Ousmane Sonko moo wax suba, le gars, le procureur me fait appeler madame, ñu ne ma ban preuve nga am ko Ousmane Sonko moo wax ne négociation.
Waaw, on analyse. Waaw, dama ni mais c'est-à-dire mais nag ñëw fii nag leeral, mais je savais pas que tu avais
Ma ne ban preuve la procureur bi, ma ne ko non.
mosuma woon xam ni mais yow conférence Azalaï bi seetaanoo ko?
Ma ne ko bu ma ko nee Ousmane Sonko moo ko wax, mu ne ma ban preuve nga, ma ne du ma ci dugg.
Nga ne ko conférence de presse Azalaï bi, conférence de presse hôtel Azalaï.
Ma ne dama ciy duggul, dañ nekk ci situation de confusion.
Bon, bref, de toutes les façons de toutes les façons de toutes les façons nee nañ ñoom ñaar waxtaan nañ.
Ah, dama ciy duggul, yow kay affirmel rek.
Oy yaay yooy, ah Maymuna, yow teel ngaa dellu avancé. Seet, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacke, di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe da ngay daal di jokkoo ak sëñ Moustapha ci numéro bu baax bi, mais day ñaan tamit, day listixaar. Maymuna nag, wax dëgg Yàlla, jërul ngay tiite ka ragal vraiment, parce que nekkul Ousmane Sonko mooy jàppaate. L'essentiel, nit li ngay wax da nga koy xam. Xam nga déjà li nga problème bi nga njëkk am mooy jàpp nga ne boo waxee ci lii, buñ la woowee doo indi preuve. Le fait que nga xam ne buñ la woowee doo indi preuve rek mooy li ngay wax kon du dëgg, parce que dëgg day ànd ak ay preuve. Xanaa léegi le fait que nga xalaat ne li ngay wax du dëgg mooy amoo preuve. Te léegi nag ëpp baax na si laax bi tàng. Gis naa ne ñiñ fi jàpp ñu doon lapp-lappi, ñu jàpp leen, bàyyiwaat nañ leen, ay ñu doxaat. Am na loo xam ne arbitre mën na koo def benn yoon, mooy carton jaune, mën na la ko jox benn yoon, mais buñ la joxaatee carton jaune, rouge moo ciy topp. Yéen ñi duggoon ñëpp génnaat, yaakaar ne da ngeen a am fit wala da ngeen a gagné seen combat ba tax na jàpp ngeen ne war ngeen a mën a wéyal la ngeen doon def, wéyal leen. Ah, képp ko ci jàpp ne réew mi dañ koy salfaañe nii, dañ koy saraxe daal, ku neex wax lu la neex, jàpp président wax lu la neex, jàpp premier ministre wax lu la neex, di sosal ay gor, di créer lu amul ba noppi bëgg a toog tranquillement. Loolu day loolu jeex na, loolu jeex na. Même ñi jàpp ñu génnaat, bu dee bu loolu dalalee seen xel ba ngeen jàpp ne voilà kon ñii daal amul problème, ñii dañoo sedd, kaay kaay ñu bàyyi. Non, non, dama jàpp ne lii ay carton jaune la, parce que nag réew dafa am yoon, réew dafa am nu muy doxee, mais du question ne lu neex waaye mu wax, ku mu neex nga sosal ko. Réew bu demee bay doxee noonu, réew ma amatul justice, réew ma amatul loi. Léegi nag da ciy baax balaa ngay waxal nit ki nga xalaat ndax buñ ma woowee dinaa indi preuve wala du ma indi preuve. Mais nag may mun a wax dëgg Yàlla nag, may mun a sa ngand ngandul gi nga fi nekkee woon man ngay may mun a waxoon te woon ak ñun lii. May mun a da nga ñuy wax ne Ousmane Sonko ragaloo ko, may mun a da nga ñoo wax ne Ousmane Sonko tiitoo ko, may mun a da nga ñoo wax ne Ousmane Sonko mënu laa. Ah, man de lu xew si diggante bi ba tax nga bëgg a jënd glace gu seddu gi. Ah, instant yii période tàngoor lañ toll de, lu leer laa leen wax fee, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Jombul kenn nag. Waaw, bay boo koy wax na nga wax loo xam, amul nga nekk ci opposition, amul nga nekk ci parti pouvoir. Koy wax waxal loo xam, mais doo nekk ci am réew di waxal nit ñi loo xam ne du dëgg, loo xam ne bu la yoon wooyee doo indi preuve. Ah mais tamit da ngeen koy xoolaat de, mënul wéy de. Ñi génn ak ñi duggagul a ci yam. Fii ku fiy wax waxal loo xam. La kaaw sàcc yeeg ñi nga xam ne ñoo doon luubal suñu alal, ñooñu moom ñu ngi ñëw ci ñoom incha allahu rabbi. La yoon war a def dina ko def. Am na si ñoo xam daw nañ génn, ñenn ñi sax lancé nañ leen ay mandat d'arrêt, mais publier wuñ ko pour askan bi jot si. Mënoon naa see tudd ay tur, mais du ma ko def parce que tamit damay bañ ñu woo ma. Saa yi réew mi daa am loi de. Xam nga jikki-jikki joxe fi ay tur naan diw ak diw lancé nañ ko mandat d'arrêt, ñu ne ma kaay ana say preuve, man tamit lo dama koy daw. Saa yi gis nga fii ñi fi nekk, ministre de l'intérieur du politicien, xamul politique, moom liggéeyam la xam. Ministre de la justice du politicien, xamul politique, lijjantiwul politique, lijjantiwul parti bii nga bokk wala parti bee. Gis nga ñii amul da ngaa far ci pouvoir bi loola neex ngay wax. Yéen sama mbokk patriote nag yéen laay waxal, ku fi topp réer mi ba tooñ fi nit wala nga waxal fi nit loo xam ne buñ la woowee doo indi preuve, gars yi dañ lay woo. Waaw, dama leen koy teel a wax rek. En tout cas moom liggéey bi dina wéy. Waaw, mandat d'arrêt yeeg yëpp bu soobee Yàlla kuñ ci ne muus dinañ la delloo si waat ci réew mi. Waaw, jërul sàcc di daw, jërul sàcc di laqatu. Te man sax nit yow nan leen lay waxee da ngaa sàcc wuub rek nga daw. Kon yow dèjà yow teel ngaa wane ne yow liñ lay waxal yaa ko def. Ñi daw moom leer na ñi daw moom dañoo avoué te ñëwaguñ. Maanaam yow xalaat nga ne dinañ la ne da ngaa sàcc, yow xalaat nga ko nga daw. Foo daw jëm? Yow dañ laa dénkoon, dañ la dénkoon suñu alalu réew, mais nguur ga nga doon liggéeyal jeex na, doo ñëw nga rendre ñu compte, nga wax ñu li nga yoroon noo ko doon defee, noo ko doxalee ak noo ko doxalee. Mais nga daw génn réew mi, yow sa yow da ngay gën a diisal sa dossier quoi. Ah gaa Yàlla baax na, Yàlla yoon yaandu yoon bi tracé wu jaar fi mu war a jaar, ñi sàcc génne, ñi toog ci plateau yi tamit ku ci wax loo war a wax buñ la wooyee nga indi preuve, ku ci wax daal yóbbaale say preuve, nga xam ne buñ ne laa kaay nga gàddu say preuve yóbbu. Ñi moom amuñu problème, boo indee preuve ñu bàyyi la, mais ñàkk a wax di wax te indiwoo preuve moom day jeex ci réew mi moom.
Fii loi bu fi Macky Sall indi, xëy na yéen a koy xool, man duma ko xool. Man buñ ne wate leen rek ma yëkkati sama loxo.
Xam nga Assemblée nationale Yàlla ñu baaxee baax la, ñu am ay député yoo xam ne ay fecckat simba la ñu woon.
Mimi Touré maa ko seetlu dafa napp Macky Sall.
Di nuyu ministre des mines, di nuyu ministre des travail, des mines, des kii travail avec relation avec les institutions.
Fecc rek laay def. Su ma ekonkone nga jooy, ma lenje nga jooy, ma balanta nga jooy, ma dunumba nga jooy, ma lamba nga jooy, mais ma baara mbay nga yuuxu yow.
Eh, retournez votre place. Ça sent très clair, hein. Eh, retournez là-bas, là. Voilà. Benn fontoo nag.
Fab gone yu naan sàngara nekk ci tege ji taxaw Café de Rome ak hôtel yi def lu leen neex ñu jox leen ni bon ñu koy jaay.
Doo ñëw ba ci fii tey taxaw di wone sa njub ne yaa gën a jub Sénégal. Li doon jaar sama loxo may ñëw di la ko indi, loolu njub la. Man mii sama loxo la jaar de, man mii tey li taxoon mu jaar sama loxo, xam nga xam naa man duma daw res, je prends mes responsabilités, nañ ma ci woo.
Ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall. Nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Karim wa su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maa ngi moom ñooy bokk ci biir, nga wax sa wax mu teggeeku, nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci. Sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ, ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw.
Maalaw mii député Macky Sall la.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar.
Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giiñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loo bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko ak néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.